Ci sunuy kàddu, alxalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàggal ak dundam te may ko wér, ba li mu naa la liggéeyal borom Tuubaa mu def ci lu kawe njortam te àndi kook murit yépp. Ak noonu it lañu koy ñaanale jëwrinam ju mag ja, Sëñ Amdi Fall, moom Sëñ Moodu Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ko ñaanal sunu bunt ci yoon wi, Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall ibnu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak jëwrinam ju mag ja, Sëñ Falilu Fall, ak mboolem murit yépp rek, bàyyiwul kenn. Di siyaar mboolem ñi nekk ci jotaay bi, di ci jiital jëwrinu liggéey bi nga xam ne ñooy taxawu bis bi te ànd kook mbokki murit yi nekk ci gox bi yëpp ak mbokki jullit yi, muy sëñ Mouhamad Jenn, sëñ Mouhamad Jenn. Sëñ Mouhamad Jenn mi nga xam ne mooy jëwrinu liggéey bi, ñoo ngi jël nuyoo mbooloo mi di ko teg ci loxoom, mu àggale ni ko ci mbokki murit yëpp. Waaye di jël siyaarub soxna yi di ko teg ci loxal seen jëwrin soxna Maguette Seck ak ñi mu ko àndal ñëpp. Di rafetluwaat jotaay bi, ni mu bindoo, ni mu taaroo, te xam ne jëmm yi fi ne rek ñoo ko taaral, te bëgg lu baax képp moo tax mu mel nii. Kon nag ñoo ngi ñaan sëriñ bi dolli leen kàttan, ngeen sax ci liggéey bi ba faw, ngeen àgg te àggale ak seen sago, barkeb xasida borom Tuubaa yi. Mu mel ni li ñu war a yaatal ak mbokki taalibe yi, mel na ni ñu bari xam nañ ko, waaye xëy na jëwriñ yi mënuñoo ñàkk jëfe seen ndigal, tey dañ ñoo jubloo soññ ci ñu xam lan mooy sababu màggal ak li ci aju. Waaye it dëkk ñu koy defee di dëkk bu tedd boobu di Tuubaa, naka la fa murit wala mel ak feneen fu dul Tuubaa sax, waaye ñoom fa la màggal gi amee. Moo tax thème yi ñu tënk ko ci ñaari anam yooyu. Mu mel ne màggal gi ci daayira yi weesu, sëñ Yuusu Sàll am na leeral bu mu ci doon def, am na leeral bu mu ci doon def ci tukkib géej gi, ndax màggal gi buñ ko waxee mooy tukkib géej gi rek, yoonu géej gi. Màggal gi mooy tukkib géej gi. Sëriñ bi nekkul bis bi mu dellusee lañuy màggal, bis bi mu jógee ngir jàkkaarloog nattu yi, nattu yi diis yu tar yooyu nga xam ne képp kuñ ko masa yan dinga ko yenni ko, ndax ñàkk ko àttan. Sëriñ bi yanu ko ba lii am am. Moo tax ñu naan màggal muy 18 safar, di 18 fan ci aw diggi, ñu naan ko diggiw gàmm. Loolee ma nga amee ca dëkk buñ naan Mbàkke Baari, ndax màggal gi mënoo koo tudd te leeraloo mbir moomu, ndax jëm fa la yëf yëpp déparé, maanaam fa la mbir yi tàmbale. Kon faaw ñu tàmbalee foofu, tënk ko, mën a ñëw ci dëggi-dëggi li ñu war a yaatal ak mbokki taalibe yi. Muy bis boobu mu jógee Mbàkke Baari di bisub gaawu, ñu di ko wax samedi, di 13 ci weeru safar ci 1895. Ba tax bayit bu siiw woowu sëñ bi def ko ci muy xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar.
Mel na ni ca ñeenti fan yu safari sax la noppe woon, la noppi woon ci lépp ngir jàkkaarloog noon yi. Waaye ci 18 fan ci safari ci la génn bi am. Te it ñu bàyyi xel ne sëriñ bi nekkul tubaab yi rek ñoo nekkoon ay noonam, waaye doomi soxna yi fi nekkoon amoon na ci ay noon. Ceddo yi fi nekkoon ñu leen wax ay buur, bari woon na ci ay noon ak jëmmi tubaab bi, ndax kenn ku ci nekk am na lu daan agsi ci yow ci sa mbirum bopp, mu daan la dimbali, maanaam doon la arrangé. Bi sëñ bi ñëwee loolu yépp danga koo ñàkk. Sëñ Tuubaa nag xañ kenn lenn taxu koo ñëw, dimbali jaam ñi rek moo ko tax a ñëw. Waaye loolu lépp bi mu amee ba tubaab yi def noonu yi ñu def, jàkkaarloog sëriñ bi ngir ne ko sa lii ngay woote du fi am, bàyyi ko ni ko say moroom bàyyee, mbaa dinañ jàkkaarloog yow. Waaye ku baax ki borom Tuubaa fit kenn ëpp ko ko. Ñim doon jàkkaarlool yore nañ ay ngànnaay lu mel ne fetal wala lu ni mel, xeetu ngànnaay bu mu mënti doon rek ñun xam nañ bu wér ne tubaab yi bari nañ ko. Waaye sëriñ bi moom ngànnaayam la woon. Sëriñ bi ngànnaayam lenn képp la woon, muy alquran ak li nga xam ne moo nu ko waxal boppam, muy mbindum loxoom, muy xalimaam. Looloo nekkoon ngànnaayam. Bi mu jógee jàkkaarloog tubaab yi, ñu jaarale ko foofu ñu ko jaarale, muy Ndar, Ndakaaru, comme noonu mu ko waxee ci xasida ay yasaminillahu inda jéewali, nga xam ni leeral na ci lu baree baree bari. Xam ni sëñ bi waxoon na ni sax bu ko neexoon yëf yi yem foofa ca Jeewal, ndax foofee la daanee tubaab yi, moom foofee la gañee xare bi. Ndax sëñ bi mas na ko wax mag ñi ne ñaar ñuy jàkkaarloo, ñaari mbër yu jàkkaarloo, kàkku gu njëkk ga ñuy njëkk a def, kay daan xam na, kay daanu xam na, waaye booba day fekk rocc ku wees, maam dellu ginnaaw. Tubaab yi xam nañ ne sëriñ bi da leen di daan, waaye boobu mënuñoo dellu ginnaaw, ndax nag dañoo yilifoon ñu bari, noggatu woon ñu bari it, daaneel leen. Kon bu sëñ bi ñëwee ñu dellu ginnaaw foofee rek, gàcce lay doon ci ñoom, defet lay doon ci ñoom. Moo tax ñu jël ko ànd ak moom génne ko, jóge Jeewal jëm Ndar, Ndakaaru. Mu mel ne sax Ndakaaru googu muy Ndakaaru gii ñu nekk, ci li gën a siiw ci li ñuy nettali mooy sëñ bi daj na fi loo xam ne tax na mu bind bayitam yooyu, muy iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin zabba anil maaxi. Mooy sama guddi yooyu saa yu su ma ko fàttalikoo duma am yéene lu dul rek jàkkaarloog tubaab yi, maam fetal jihaad, ngir coono yim fi daj. Tey coono yi mu fi daj suñ jëmm yi képp a taxoon, nga xam ne nettali na ko si Namsatu Jaxate. Duggin wu metti la fa dugg ca biir kaso boobee, nga xam ne lépp luy xeeti ngànnaay, mettit, ñaw-ñaw, paaka, lamset, xottu biteel, ràbb, lépp def nañ ko ca biir néeg ba, liggéeyaale ko ca ba noppi def ca it sobe, muy ay dem àll ba mu xeeñ, ñu def ko fa. Lépp rek ci nattu yi la. Nga xam ne sëñ bi booba ak koor la àndaloon. Ndaw li bi mu ñëwee def na ko néeg bu neex a dogee ngi fee. Xam sëñ bi mu ñëwee moom nangutoon dugg ci biir néeg bi, kaso boobu sëñ bi nangu ci woon dugg, ndax kaamil bi mu yoroon ak kaala gi Moom la tubaab yi doon xëccoon moom, xëccoog moom, ba tax biñ ko ci bëmaxee dugginu met la ca dugg. Muy noonu ñu koy waxee ne tànk bi mu njëkk a teg, ràbb gi dafa sar
ba ci biti.
Loolu moom moo ko nettalil boppam ne duggin woowu la ca dugg, li duggin woowu moo waral tànk bi maam ràbb gi sar jam ba fëll ci kaw, ngir maanaam dañ ko caa bëmax, forcé ko ca. Waaye li tax mu gën a metti sëriñ bi ci ni ko ñenn ñi jàngatee mooy si ku baax ki xam nañ fu mu masaana nekk jaamu Yàlla la fay nekkee, muy julli. Waaye xat na xat goo xam ne mënul sëgg, mënul siggi. Xataay bërëb boobu tax na mënul sëgg, mënul siggi. Te ñu xam Sëriñ Tuubaa ni mu mel ci julli, nga xam ne dem na ba ci mujjug njaareem daa wax ni cër yi ñoo tàmm julli, waaye julli wàcc na ko. Bu ñëwee ba ci njaareem sëñ bi wax na loolu, waaye cër yi ñoo tàmm julli ba saa bu waxtu jotee cër yi ñooy jug jëm ci julli, waaye moom julli wàcc na ko. Loolee mu nekk ci njëlbeen, loolee bokk na ci li tax ñu wax ni moo tax mu bind ñaari bayit yooyu, ngir ñàkk gi mu fa ñàkk a mën a julli, ndax sëgg ak siggi lañ gën a miin ci julli, te tubaab yi foofu néeg boobu maanaam mënu ko faa def, ba tax mu metti ci moom lool. Moo tax mu wax bayit yooyu. Waaye wax nañ ni la mu daj Ndar moo gën a metti sax lim daj Ndakaaru. La mu daj Ndar moo gën a metti lim daj Ndakaaru. Nga xam ne moom waxal na boppam ne Ndar lu dul génn ruu daj na ko fa ci fan yooyu mu toog, nga xam ne kenn xamul fu mu nekk, ba kenn rek lañ wax ni moo xam fu mu nekk, muy maam Cheikh Ibrahima
Fall. Daan ko liggéey foofu yëpp, maam Cheikh Ibrahima
moo fu ku baax ki nekk. Diggante boobu ruu.
nag daj na ko lu
Kon mel na ni foofa, ni ñu ko mën a waxee, foofu la gën a dajee lu metti, ba ni mu jógee foofu dem ci géej gi ba dellu siwaat, terewul it la mu nekkoon mu gën caa nekk. Waaye ci biir ñibbisi googu, tubaab yi diggante bi pexe bu ñu xam mu ne def nañ ko ko ngir génnee ko ci lim nekk ak di ko mettital, ba yu baree baree bari yàgg nañ ko cee dégg ci tukki boobu, nga xam ne 7 at la. Nga xam ne dem nañ ba sëñ bi fi ñu ko yóbbu woon ci Gabon, nekk na fa diggante boo xam ne kenn xamut ba xam mi ngi dundam déet, ngir ñàkk xam ci moom dara. Ba kàmb googee ñu ko gasaloon, mu dugg ca biir, ñu maasale ko, ca lañ binde ne ku baax ki nekkatu fi. Wax nañ ne borom Daarul Muxti yi ca la tàggari woon ak sagoom, waaye soxna Faati Isa moo ko delloosi. Nga xam ne wax nañ ne soxna Faati Isa daf ko ni sa mag ju baax ja lu mu mas a wax def na ko, te moo ma waxoon ni moo may dugal ci biir bàmmeel, te maa ngi nii dund, deewooguma. Kon sëñ bi mi ngi fi, xam loolu la ko dellusee. Waaye yeneen ak yeneen yu tar lool, metti lool, terewut sëriñ bi di jànkonteeg moom ci ay natt, te dara taxul nag lu dul suñu jëmm yi, ndax ñoo ngi nii toog di dund safar, àggagun ci bis ba, di dund mbégte mi. Bañ naka ba weeru safar saa bu dët malee, murit boo gis danaan la safar gaa ngi ñëw, bu kenn mer, bu kenn def dara, na ñëpp di bég, bu kenn xuloo. Te ki nga xam ne moo waral lii, coono yi méttee métti la jànkoonteel, nga xam ne laata muy génn réew mi sax waxal moo waxal boppam ne lu dajuguru lu génn guru daj na ko fi. Kon rawatina bu génnee dem dëkk bu mel ne Gabon ca yooyu jamono, nga xam ne ba nii may waxe yow, am na ci njaboot gi ñoo xam ne seenu dem foofa, buñ fa demee dañuy tàggoog seen sago ngir mettit ak tartar yi ñu xam ne ca jamono yooyu sëñ bi doon na ko dund. Terewut sëñ bi nekk foofa, nga xam ne weeru koor ya ko fa fekk yi ci ëpp lekk ak naan jaaxulut sëñ Tuubaa, waaye mënul ñàkk ñu di ko wax, moo tax waxtaan wi da ciy dikk. Nga xam ne sëñ bi tawat yu metti dal na ko fa, ba néew na ci mag ñi ñoo xam ne dem nañ fekk ji ko foofu. Ñu ngi ciy tudd ku mel ne sëñ Modou Lo Dagana ak ku mel ne maam Cheikh Anta Mbacké borom dërëm ak ngërëm. Waaye ñooñu it daj nañ coono yi metti.
Laataa ñuy àgg foofee sëñ bi nekk. Sëñ Modou Lo Dagana bi maam bari na waxtaankat yuy tudd ak demam foofee. Waaye ku mel ne maam Cheikh Anta it nga xam ne ñëw googu mu ñëw foofu tax na sëñ bi ne ko mooy mottali tukki bi ba maam Cheikh Anta diggante bi ginnaaw bi gis nañ ñi ko fi gàllankoor nga xam ne mujj nañ ko yóbbu Ségou ci ginnaaw bi sëñ bi demee Touba. Sëñ bi waxoon ko yaay mottali tukki bi. Waaye ci biir tukki bi maam Cheikh Anta bi muy ñëw fiñ ko wax ne fi la sëñ bi nekk moom daa yéeme ci moom ngir garab yu sëq, maam lu mel ne ay barax nuñ ko mën a misaalee, muy maam muy dox jëm fa sëñ bi nekk. Waaye bi muy dox di dox ba xetuk sikki gi di xeeñ, ci la daal di raam yeggu suuf di raam, xamut nag fu mu jëm waaye day raam rek ngir sikki gi mi ngi koy xeeñ, xam na ni ku baax ki jege na ko. Muy raam di raam ba ne dal ci kanam ku baax ki. Ku baax ki ànd ak moom ñu nekk fa nekk fa nekk fa ba moo ko mujj wax ne ko wey yi de xanaa mën nañ la ko lewi. Ku baax ki jox ko mu lewi wey ba noppi wàññil ko karaw gi, ndax ku baax ki kawar gi demoon na bay agsi ci mbagg yi. Maam Cheikh Anta wàññil ko ko. Bi mu noppee dana ko nanga ko téye ndax fii bëgguma sama dara des fi. Waaw, bëgguma sama dara, sama benn jeexit des fi. Ba maam Cheikh Anta wax na ne sax julli nañ fa man ak Sëñ Tuubaa julli goo xam ni Sëñ Tuubaa moo xam julli ga àgg naam déet, waaye man maam Cheikh Anta xawma ci dara ndax li xew ci biir julli gi. Waaw, nee na julli googu Sëñ Tuubaa moo xam ba xam àgg naam déet, waaye man maam Cheikh Anta xawma ba xam àgg naam déet, ndax bi ñuy julli dañuy julli ba mu yàgg lu mel ni janax, waaye du janax, moo ëpp janax waaye tollu ni kaña, maam diggante janax ak kaña la. Nee na dañuy julli ba mu yàgg mu ñëw dugg ci mbubbum ku baax ki, nekk fa nekk fa nekk fa nekk fa ba mu yàgg mu génn, gémmiñ gi tax répp ak deret. Maam Cheikh Anta nee na ma xam ne ci ku baax ki la doon jëfandiku te yàqalu ko julleem, looloo tax mu tàggal ko ak sagoom. Moo tax bu ko daan nettali daan wax ni julli gi de xawma ba xam àgg na am déet, ndax loolu yi moo tax moo ko tàqale ak sagoom. Loolu yëpp mu dekk ko ba ni mu ñibbisiwaatee jóge fa ñëw Ndakaaru. Ba wax nañ ni sax ci biir tukki bi sëñ bi moo tax Sëñ Tuubaa ñun war nañoo jàngee ci moom bëgg sunu làkk, làkk wolof war nañ koo jàngee ci Sëñ Tuubaa. Am nit ki li nga nekk danga koo war a gëm, teewut nag mën ngaa gëstu gi leneen ndax xam-xam la, waaye li nga nekk danga ko maanaam li nga nekk yow danga ko war di wane. Sëñ Tuubaa kenn gënu koo dégg làkk yépp. Waaw, ndax ba jinne yi jàkkaarloo moom di wax ak moom basmal nuxee yooyu, fekkoon ne seen njiit ñoom jinne yi da leen waxoon ni ci kanam tuuti dina am ku ñëw fii koo xam ne moo leen gën a dékk sunu làng wi. Moo tax keroog ñoom jinne yi Sëñ Tuubaa da leen a jaaxaloon. Waaye làkk fonk gum fonk làkk wolof, am na bis mu toog di bind, am na bis mu toog di bind ba mu yàgg dégg kuy wax wolof, moom ku baax ki daa jóg génn, ni mu yore xalima gi noonu la jógaale génn yor xalima gi, daan ne ko noon naa dangay làkk wolof. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax Sénégal nga dëkk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo dëkk ci Sénégal? Mu ne ko Jurbel. Mu ne ko ndax xam nga kuñ naan Cheikh Anta? Mu ne ko waaw. Cheikh Ibra Fall. Ndax xam nga kuñ naan Cheikh Ibra Fall? Ibra Fall la ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama laa bëgg a yóbbante ci moom. Fekk ne sëñ bi da koo laaj ana ngoonu tudd? Mu ne ko Abdoulahi Ndiir. Am na ñu naan Abdoulahi Nduur, waaye lu ci mën a xew rek Abdoulahi la tudd. Bi mu ñëwee Ndakaaru, bi mu ñëwee Sénégal, day ñëw ba Thiès. Thiès ci ginnaaw sax dafa am njuumte gu ma def, mooy sëñ bi mu ko laajee dana ko Thiès laa dëkk. Thiès, te Thiès alali maam Cheikh Ibra la, ndax maam Cheikh daa waxoon ni Thiès sama kees la, lu nekk ci biir kees gi bàyyi leen ko ci kees gi. Mu ne ko foo dëkk? Dana ko Thiès. Mu ne ko ndax xam nga ku naan Ibra Fall? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama laa bëgg a yóbbante ca moom. Wax nañ Abdoulahi Ndiir moom bi mu ñëwee Thiès laajte kër maam Cheikh bañ wan ko ko. Bi muy ñëw maam Cheikh fi mu toog la toog. Lu jiitu loolu naa doom xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ. Te booba Abdoulahi Ndiir ak seegut. Maam Cheikh ne xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ. Ab diir ña fa toogoon nag amoon nañu jaaxle, ndax sëñ baa ngi ci tukki bi, kenn xamul ci moom dara. Ci jamono yooyu nga xam ci at yooyu la kenn xamul ci sëñ bi dara. Maam Cheikh Ibra toogam yàgg ne sëñ Bamba ngi may xeeñ, loolu dina jaaxal ñu bari. Bi mu waxee loolu Abdoulaye ñis kiis Abdoulahi Ndiir daal di tëll, daan ne kun naan Cheikh Ibra Fall da lay laaj, daan ne ku baax ki moom yónni ci moom. Daa wax loolu rek maam Cheikh Ibra ne jàppal leen ma ko. Abdoulahi Ndiir moom gan la, xamut lu xew. Li ma leen wax nii Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu sëñ Souhaïbou moo ko nettali. Abdoulahi Ndiir gan la, xamut lu xew. Nee na dañ koo jàppoo rek maam Cheikh nañ ko xooj, ñu jël ko xooj ci biir bëri ko bi. Moom Abdoulahi Ndiir moom xamul li xew, dañ koo jàppoo rek dugal ci biir. Waaw, ngir barkeelu ci Sëñ Tuubaa. Ba mu génnee maam Cheikh Ibra, Sëñ Abdou Samad nee na maam Cheikh Ibra daa jàll jël bërigo boobu naan ca ba biiram fees, daal di ciy xëpp, daal di xëppoo li ci des, daal di gësam bopp bi, daal ne waaw kay ku jóge Sëñ Bamba nii lañ koy def. Waaye nag yemu ca. Léegi nag Abdoulahi Ndiir moom daa daal di seex fi saasi, ndax maam Cheikh Ibra daa wàcc fi mu toogoon, toogloo ko fa moom, daan ne nag lu waay indit nag ko siyaaree, ndax moo ñu mujjee gis sëñ Bamba. Waaye bi sëñ bi jógee ci loolu lépp ba ñibbi si Ndakaaru, ñii di wax ni sëñ bi daa ñëw waaye indaalewut bakkan, ndax tubaab bi ku jaxasoo ak moom booy dellu si du ñun la dellu say mbokk ak bakkan, am néew la ñuy indaale. Ñii wax ne la mu nekkoon jóge na ci. Xalaat yi bari ci lool. Waaw, lu doy war, waaw, bis bu doy war. Waaw, ñu ne bato baa ngi nii, mbooloo ma bari di ko xaar. Nga xam ne keroog lu nekk xew na fa, bis boobu lu nekk xew na fa keroog bis boobu. Waaye bi nga xamee ne ku baax ki wóolu na maam Cheikh Anta, ndaw wàcc na ula Cheikh Anta, ana Cheikh Anta, mu ne ko kaay wuyoo. Maam Cheikh Anta yéeg ñett ñett escalier, waaye bi mu ñëwee moom daa daal di tàggoog sagoom di jooy ndax xamul lu xew, ngir namm gum namm ku baax. Gis na jëmm ji, yére yi xaw naa fagg, waaye nam meloon dara dara soppiku ca. La ko taxoon a jóg, la taxoon ñu génnee ko réew mi, dara dara soppiku ci. Moo tax loolu murit war na cee jànge. Ab murit kenn waru koo soppi, ab murit kenn waru koo soppi. Murit daa war a yor lu mel ni jikkoy suuf. Suuf la maam Cheikh waxoon ni suuf lu dugg ci biiram dana bu yàggee mu soppi la ngay suuf, waaye suuf kenn mënu koo soppi muy leneen. Loolu yi mën nañ ko cee jànge. Sëñ bi dara soppikuwul ci moom. La taxoon ñu jëlee ko fi yóbbu ko fi daj loo ko fi coono yi métti yooyu, bi mu ñëwee ci la gën a ci la gën a ci la gën a loolu ñaanu ci la waalo gën a ay. Waaw, la mu nekkoon ci la gën a yokk. Waaye bi loolu amee maam Cheikh Anta lewil ko wey wàcceel ko kawar comme nam ko defe woon ca biir tukki ba. Wax nañ ni keroog ku baax ke bi mu nee tëll, sar xolle yi daal di tàmbale, yuuxu yi tàmbale, nga xam ne wax nañ ne sax am na ñu fa jotoon indi ay ndënd, lépp di riir, maanaam lu jaxasoo la woon daal. Kenn ku nekk ak la nga yëg rek, ñii di jooy, ñii di sar xolle fii, ñii di bég, maanaam ngir xol bu sedd. Bi loolu lépp amee, sëñ bi wax nañ ne bi mu ñett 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 escalier yi, maam tànk ba mu teg ba mu fekk jee morom ja, maam Cheikh Ibra ko boot yóbbu ko Lambinaas. Waaye loolu it nekkul màggal gi. Màggal gi mooy génn ba nga xam ne sëñ bu ko neexoon moom danaan bis boobu nga xam ne bégtale ci murid yi, bis boobu la ñuy màggal. Waaye keroog bis bi mu jàkkaarloog natt yi nga xam ne saa dem nañ ba avant laataa mu koy woote coono yi met la doon daj, saa bu bis bi ñëwaat luñ ko daan teg ci natt dañ ko koy fulal. Te Sëñ Tuubaa daawul tàggoo ki natt. Sëñ Tuubaa daawul tàggoo ki natt. Nga xam demoon nañ ba am na bopp bu metti bu mu daan wéyaala moom ku baax ki, bopp buy metti. Nga xam ne ñenn ci mag ñi demoon nañ ba xam ko ci moom, xam ni kii am na bopp buy metti bu muy wéyaale. Am kenn ci mag ñi ku ko wax ni man de Mbàkke dama bëggoon sa bopp bi metti bii ngay wéyaale nga teg ma ko, ma tegoo ko.
Sëñ bi ne ko matu ko. Mu topp ci, topp ci di wax ba ku baax ki ay may, muy 18 safar gii ñuy màggal. Ci la sëñ bi waxee nag ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, saa bu sama bis bi dellusee, saa bu sama bis bi ñëwatee, nag ma ciy santale Yàlla. La dale ganaar ba ci gëléem, ganaar ba ci gëléem. Foofu na am na sew-sew ñu ni ko ñangeen yi waxee, diggante ganaar, xar, nag, bëy ba gëléem. Loolu boo wàññee seeni tànk day mel ne 13 la, dëppook 18 safar. Demoon na ba ñenn ci mag ñi sax doon ko tuddee ak tabaskiwaat. Waaye bi sëñ bi jotee ci ndigal loolu, nga xam ne wax nañ ne dafa am ko wax ak tabaskiwaat, ne ko man da Mbàkke sa bis boobu bu dellusee lu ma ci am dinaa ko def sa bis boobu di tabaskiwaat. Sëñ bi ne ko ku la wax ak tabaskiwaat? Daan ne nañ ma wool Afiyatu Mbàkke, sëñ Balla Faali Jang ak Isaa Jenn. Tudd ñu nit ñu bari ngir ñu wool ko. Biñ ñëwee ci leen daan di wax mbir mii, muy sama bis bi dama bëgg saa bu dellusee ngeen santale ma ci Yàlla, li dale ganaar ba ci gëléem. Nga xam ne ak tabaskiwaat, sëñ bi daa wax ne loolu day mel ne bidaa. Waaw, bidaa, maanaam lu ñu sos. Ku fi jaar ku ne daa am lu la Yàlla may. Tabaski nag seen maam Ibrahima la ko suñ borom may. Waaye nag seen maam Ibrahima maa gën a yey ci moom, ndax li ma leen defal defalu leen ko. Ba tax na ku ci am menn xar, saa bu sama bis bi ñëwee, ku ci am menn xar ngir tabaskee ko, na nga ko denc ba sama bis bi ñëw. Ku ci am ñaari xar nag, mën ngaa rey benn ci bisu maam Ibrahima bi, bi ci des nga dencal ko sama màggal gi. Waaye bu dee menn xar, bu ko rey, bàyyil ba sama màggal gi ñëw nga defal ma ko ci, ndax maa gën a yey ci seen maam Ibrahima. Ca loolee ñu bari nag ci lañ doon jojji naan ak tabaskiwaat. Amoon na sax ñu doon wax bis sëñ Balla Faali bi, ndax sëñ Balla Faali da cee siiwoon loolu. Nga xam ne sëñ bi mu wooyee sëñ Balla Faali sax daf ko wax ne ko sama tukki bii ma tukki, laata ma koy tukki Góor Yàlla mësul tukki tukki bu mel nii, te sama ginnaaw it góor dootul tukki tukki bu mel nii. Moo tax saa su dikkatee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Ca la joxe ndigal loolu di atum 1921, ama talsasi. Bi loolu amee it, Serigne Saliou Mbacké wax nañ ni ci jamono yooyu tu tànk la. Jamono bi sëñ bi woote màggal gi, Sëñ Saliou tu tànk la ci zahir, nga xam ne boobu mi ngi nekkoon ci daayira Sëñ Amsatu Jaxate. Amoon na am xar mu ndaw ñu koy wax mbote. Ca boobu la ko jël ne nañ ko def ci bis bi. Te bis boobu nag bisub talaata la tombeloon, bisub talaata. Sëriñ Mawlaay Buso it, Sëriñ Mawlaay Buso moom it joxoon nañ ko am xar, joxoon nañ ko am jur goo xam ne ku naan Sëñ Mouhamadou si moo ko joxoon, Sëñ Mouhamadou Buso moo ko joxoon, fekk soxnaam moo ko jox. Waaye comme day ñëw ci sëñ bi, Sëñ Mouhamadou si Buso moom bi muy ñëw ci sëñ bi la ko ëndaale. Waaye comme Sëñ Mawlaay Buso, kenn ku ki nekk boo ñëwee day am koo xam ne moo la mën a giide ci sëñ bi, moo lay gën a jege sëñ bi, ci da ko tege ci loxo Sëñ Mawlaay Buso. Bi ko joxee Sëñ Mawlaay Buso, bi mu ko joxee sëñ bi, sëñ bi ne ko nañ ma ko téel, de ne ko dencal ma ko. Bi nga ko dencee ba màggal gi jege si, sëñ bi ne ko ndax lii mënees na ko, mënees na cee am xar, ndax loolu aw bëy la woon, waaye daa nekkoon bëy bu mën a jur moo xam ne daa barim soow. Nga xam ne ba mu ko yóbbee ca jaba ñu koy wax marché, ca la ca amee am xar. Waaye ñi ñuy tudd sëñ bi, muy ñi ñuy wax doom ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Saaliwu Mbàkke moo ci njëkk a def ak màggal ci ray. Moo tax it buñ seetloo mel na ni Sëñ Tuubaa fay na ko ci zahir, ndax ab taalibeem li muy def ci màggal mësuñoo xam ko ko ci doon def. Nga xam ne Sëñ Saaliwu, Sëñ Tuubaa da ko cee fay ci zahir nii rek luy xam, muy Seex Béthio Thioune, nga xam ne yal na ko saa borom dolli ngërëm ak leer. Laataa mu fiy jógee gis nañ lim doon def ci màggal gi. Loolu yi lenn la rek lu ñu mën a jàngate ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ci loolu it di ko defe fa nga nekk, nga xam ne sëñ bi daa waxoon fu waay mën a nekk te mën a jëfandiku togg lekk ba suur na ko def, bu mënul na xool ku togg ñam mu dem jëfandiku ci ba suur. Moo tax ñu bari day mel ne bu ñuy wax màggal dañuy gannaawal lekk ji, te baatu jëfandiku ba suur la Sëñ Tuubaa jëfandikoo foofu. Kon loolu faaw ñu koy bàyyi xel. Waaw, buñ jël lenn rek di ko jiital, ndax ñenn ñi ñëpp boo waxee dañ naan màggal moom li ko ñi ñu jàppee du loolu, màggal jàng alxuraan la, jàng xasida. Sëñ Tuubaa waxuñu loolu. Dañoo xool ba gis ni Sëñ Tuubaa ni mu mel ci alxuraan ak mbindam mii kawe na njort, ñu jàpp ni ku ko ciy liggéeyal mën nga cee njëkkee loolu. Waaye màggal gi kum neex bul jàng alxuraan, bul jàng xasaayid, del féetewoo lekk ak naan wala ngay bernde. Sëñ bi jëfandiku ba suur la wax. Waaw, loolu nag ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo xel wala ñuy teg xel di xalaat, ñoom ñooy indi yu mel noonu. Waaye waxe Sëñ Tuubaa jërul yokk, jërul wàññi. Waxe ko ni mu ko waxee rek, waxe Sëñ Tuubaa waxe ko ni mu ko waxee rek. Waaw, ku mën a togg ba suur, lekk ba suur, lekk. Ku mën naa nit naan. Bis bi daal li ciy farata moom lekk ba suur, naan ba màndi. Waaw, moo tax Sëñ Mouhamad Jenn xam naa li may wax ni da ciy bëgg lool. Waaw, ba tax Sëñ Musaa Ka daan wax ni bu dul ko nag demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Nga xam ne moom bis bii moo tax ñu mucc ci safara. Waaw, muy 18 safar. Te ñun Sénégal fii sapeur pompier de ku ko fi woo xanaa 18 ngay woote. Ah waaw, lakk gu am moo koy fay di li ci ëpp. Waaw, kon nag Sëñ Tuubaa moo fay suñu jahannama. Ah waaw, ganaar ba gëléem 18 tànk la. Waaw, noonu sëñ bi jeex na. Nga xam ne sëñ bi loolu la tënk ci màggal. Màggal miim la, keef ak laam. Miim gi mooy mawlidun nabi, keef gi mooy kazu rajab, laam gi laylatul qadr. Mbóot yooyu moo nekk ci biir màggal. Nga xam ne wax ne màggal ku ko màggal, dégg nañ Sëñ Mustafaa Xasaayit mu wax ne màggal ku ko màggal ren ba déwén, loo maam li nga weesu loo fi defoon ci bàkkaar jéggal nañ la ko. Kon nag loolee jar na, loolu rek jar na màggal bis bi. Bi loolu amee nag, sëñ bi nekk fi juróom benn at la ko def, dem Touba.
Sëñ Mour Moustapha nekk fi, waaye teewul kenn ku ne fa nga nekk nga ko doon defee. Bi nga xamee ne nag Sëñ Fallu ñëw na, ci la ko wootee Touba. Moo tax Sëñ Fallu murit yëpp wala képp kuy màggale ameel nga ko njukkal. Cheikh Fallu Awa Bousso, kuy màggali ku ne ameel nga ko njukkal, ndax bis bi moo ko woote Touba. Waaye lu jiitu moom kenn ku ki nekk fa nga nekk la nga ko daan defee. Nga xam ne bi Sëñ Mour Moustapha bàyyi ko 45, 46, 47 la Sëñ Fallu njëkk a woote màggal. Waaw, looloo gën a siiw. Woote ko dëkk ba bi di Touba. Touba googu it mel na ni am nag leeral ba tax ñu naan màggal Touba, waaye kenn ku ki nekk moom fa nga nekk rek nga ko daan màggalee. Waaye bi ko Sëñ Fallu wootee nag mu ñëw Touba, tax na ñu ciy toftal màggalu Touba. Touba googee ñuy màggali nag, nañ xam ne ñun ñi fay màggali moom lañ xam ci dëkk bu sëñ bi bëggoon Touba. Njaareem bari nay maqaama lool ngir nekk gi fa Sëñ Touba nekkoon. Nga xam moo waxoon raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Tubaab bi bu ñëwee njaareem la taxoon ñu indi ma fi dana wuuteeg loolu la ñu jàpp. Fa sayru mawtun, loolu la waxoon, fa sayru mawtun, maanaam ñoom seenuk alkane la. Njaareem googu wax nañ ni ci saabu weeru safar teroo ak rabiul awal muy weeru gàmm, suufu si njaareem dañ koy yëkkati ba mu tolloog suufu si Tuubaa. Te xooleen njaareem ni mu toll, li fa nekk ci dara nga xam nga loxo xitaabi ama talsasin la daa buqaati allati tuniiru du balada, maanaam dinaamoo bii leeral duniya njaareem la nekk. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, du suñuy wax, moo ko waxal boppam. Dinaamoo bi njaareem la nekk, te njaareem weeru safar ak weeru gàmm bu ñëwee dañuy yëkkati suufu si njaareem ba mu tolloog suufa si Tuubaa. Nga xam ne biir kër gu mag sax suufu si njaareem, suuf soosu ku ci am weeru safar loo ci ñaan mu am. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa ko wax, Sëñ Alaaji Mbàkke moo ko nettali. Saa bu weeru safar tero ak weeru gàmm suufu si njaareem boo loo soxla soo ci ñaan moom mu faju. Waaw, loolu Sëñ Alaaji ko nettali. Waaye dëkk boobu ñu koy defee di Touba, faaw ñu xam ne ñun ñi fay màggali dëkk bu Sëñ Tuubaa fonkoon la. Te it daa bokkoon ci nattu yi ko Yàlla teg. Sëñ bi bi muy xaar nattu yi, bi mu nekkee Touba, Yàlla dana ko nattu yi du ñëw, ndax Touba aaral nañ la ko ba noppi. Sa nijaay it sëñ Busoobe nitu Yàlla la, lu mu la ñaanal, lu mu ñaan day am. Te nattu yi bu ñuy ñëw bu la ñaanale nattu yi boobaa li nga bëgg du am. Nga xam ne mën naa ne sëñ Busoobe moom dañ koo tayle ngir muccug jaam ñi. Sëñ Busoobe nga xam looloo tax mu jóge fi. Lii moo tax sëñ Busoobe jóge fi. Bi sëñ Busoobe bàyyi ko, sëñ bi jënd Touba dem Mbàkke Bari, ci la nattu yi ñëw. Waaye Touba ci gréyaay sëñ Touba demoon na ba ku daan jóge Touba boo ñëwaan lum jàpp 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 dalee dalal. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke borom rekk yi am na bis mu jóge Touba ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee dalli wogganti yi mu soloon, bi ko ku baax ki séenee day simbi dalli wogganti yi ngir ñëw raam mu nuy sëñ bi, waaye sëñ bi dana ko matu ko ngir yàkkamte gum ko yàkkamtee gis, ngir jóge gum jóge Touba. Xam ne am na ci naar yi sax ku daan wax ak dara jàmm, waaye sëñ bi da koo natt ne nañ ko yóbbu, nañ ma ko yóbbul Touba. Ñu yóbbu ko Touba, mu nekk fa ab diir. Bi mu ñëwaatee sëñ bi ne ko loo fa gis ca armeel ya? Mu ne ko ña ma fa gis ñëpp de kenn dëkku fa, ña ma fa gis ñëpp kenn dëkku fa, may armeel ya ña ma fa gis ñëpp kenn dëkku fa, kenn ku ña fa nekk ñëpp ña nga àjjana. Daan ne ña nekk ca suuf sa mooy ñi nga xam ne ma dëkkuñu fa te daan def lu naqari Yàlla. Nga xam ne sëñ bi ci la ko nangulee karaamam, maanaam loolu ñu doon jiiñ naar bi ci loolu yi mu wax. Xam sëñ bi demoon na ba àgg ci ne sareet bii daw biir Touba, pënd bi wuri, pënd boobu ku mu taq kookee ku ko gis sa yaram araamal na sawara. Waaw, pënd sareet bu jàll, pënd bi wuri, jëmm ja mu taq, jëmm jooju ku ko gis sa yaram araamal na sawara. Am na bi sëñ Masamba lépp ay xar, fekk ay samba booy ni ma ko mën a waxee ñoo amoon ay xar, sëñ astaxfirullah, ay naar. Naar yi da sëñ Masamba di leen leb xar ba noppi fayu leen. Fekk sëñ bi di waxtaan ak mag ñi lu jëm ci bis bi.
Am ku ne ko Mbàkke, man de tabaski gi ren sama xar mi laa la bëgg a jox nga tabaskee ko. Sama xar mi laa la bëgg a jox nga tabaskee ko. Fekk moom xar ma mu yoroon bëgg koo jox sëñ bi, maam diir li mu yor xar mi fa mu nekkoon génnu fa ngir sàmmonte. Xam nga dañuy wax ne Alaaji Malik daa waxoon du naan soow ndax jur gi ñu ko rattee xamul ba xam jur googu mas naa ruur ci toolum jàmburam déet, ba taxoon ne wax nañ du naan soow ngir maandu. Moom Alaaji Malik ndeysaan ñu mën a sàmmonte lañ. Waaye bi nga xamee ne naar yi ñëw nañ ci sëñ bi, fekk ku kooku wax ku baax ki ne ko maa lay jox am tabaski ren. Sëñ bi ne ko sa xar moomee te ngaa lijjanti la noppi nga xam moom xamul, te loolu la ci doon bañ. Fi muy waxee loolu nis kiis naar yi ñëw ci sëñ bi, naar yi ñëw ci sëñ bi ne ko est-ce que alhamdulilah, naar yi dañoo ñëw ci sëñ bi ne ko ñun de sëñ Masamba daf ñoo yoreel, daf ñoo yoreel, te saa bu ñëwee ci moom këram mu xel ñu ataaya jox nu mu soow. Maanaam sëñ Masamba loolu leen doon dalale seen xel, te dañoo bëgg te dañu jox xaalis nag, dañoo bëgg mu jox nu xaalis, mu fay nu suñu xaalis. Sëñ bi daan ne ah, daan nañ ma wol ma sëñ Masamba. Ñu daal di woo sëñ Masamba. Moo tax loolu it kilifa war na cee jàngate, nit du ñëw wax ak yow rek nga gëm loola. War ngaa woo kañ la kalaamel nga déglu moom it version am. Sëñ bi loolu xewee daa daal di wóolu sëñ Masamba. Sëñ Masamba bi mu ñëwee naar yi jaaraat fañ jaaroon. Sëñ bi ne ko Masamba ana lu waral lii? Mu ne ko Mbàkke ñii de xar yi ñu yoroon, jur gi ñu yoroon, damaa gis ñu jóge Touba, ma gis leeru Touba gi sar ci ñoom bay jëbb seen jëy yi ak seen xar tànk yi, seen tànk yi. Ma xam ne buñ ko yóbbee Ndakaaru saay-saay si lañ koy jox ñu lekk ko ba noppi di ko mooyee Yàlla. Ma jël ko lekk ko séddale ko waa dëkk bi. Sëñ bi daal di jël gaali xaalis yu nekkoon foofu daal di leen koy jox ñoom naar yi nga xam ne ëpp la leen doon laaj fop ñetti gaal jox leen ko. Daal nag sëñ Masamba ne ko Masamba ko ndekk kon da ngay xor-xoral, ne ko Masamba ndekk kon da ngay xor-xoral. Mu ne ko Mbàkke xamuñu dara, waaw gis gi ndax xam na li nekk biir Touba. Dëkk boobee nag ku fay màggali war ngaa bàyyi xel bu baax ka nga fay fekki, ndax daa waxoon ni Touba li tax awma ci moom sago mooy bi Yàlla teewalee góor Yàlla yépp dane Touba tànnal, Touba tànn ma, moo tax awma ci moom sago. Te defe naa murit bu nekk sa diggante ak Sëñ Touba bokk na ci lenn loo ko war a defal mooy dëkkal ko biir Touba. Te Soxna su Gaawaan daa waxoon Touba ku fa dëkk duñ la bindal bàkkaar, loolu Soxna su Gaawaan waxoon na ko. Te loolu it Sëñ Touba da ko bind ci Matlabul Fawzayni. Maam dëgg-dëgg Touba moom boo xoolee Matlabul Fawzayni rek da nga ko ci daal di gis, loolu doy na sëkk ci Touba. Waaye ñun ñu fay màggali nañ xam la ñuy fekki, nañ xam la ñu tax a jóg te moytu, ndax daa waxoon ni suuf si ku ci lu ci waay def ëllëg yomal xiyaam ci mooy Yàlla den ko layoog moom. Maam suufa su Touba ku fa mooy Yàlla ëllëg di nga taxaw layoog moom. Kon nag foofu ku fay màggalee war ngaa bàyyi xel bu baax la nga ngay fekki ak la la tax a jóg. Ñu bàyyi war xel wor ma ci dëkk bi, ndax biir li wër jumaa gi nag lii samay mbokki taalibe su ma leen ko sañee dénk ñoom laa koy dénk, ndax mel na ni waxtu wi jot na. Mooy Touba tàng na, bari na poussière, waaye am na ci wet yoo xam ne moom ngal la ñun murid yi buñ xaar kenn duñu fa soññ naan simil say dàll. Am na ci diggante boo xam ne siiw na lool ba day am ñu taxaw foofu naan ku fi agsi war ngaa simil say dàll. Nga xam diggante boobu ba ma ko xamee ba léegi musumaa gis oto jaar fa, muy diggante barabu Sëñ Saaliw jëm barabu Sëñ Abdu Lahat, mel na ko jëm kër Sëñ Abdu Xaadir. Nga xam diggante boobu dañ faa teg ay xeer yoo xam ne dina tax dana la xamal ni fii oto sax du fi jaar. Te diggante boobu ñu bari da ngay gis ñu romb fa am ku ne leen simmi leen seen dàll yi mbaa seen mbaxane ñu rëy koo def. Te diggante boobu daa bokk ci loolu suñ Alxuraan wax naan bil waadil muqaddasi tuwaa, ndax sëñ bi am na ku mas a àndal foofu ba foofu mu sol fay dàll, mu sol fay dàll. Sëñ bi ne ko diw faxlaa naalayka innaka bil waadil muqaddasi tuwaa, ne ko simmil say dàll ndax diggante bi diggante bu sell la, kenn du fi soli dàll. Ci war ma yooyu sëñ Moodu May, kenn ki doomi soxna May yi, damaa jàpp sëñ Mor la wala dafa am bis am ku mu àndal jóge ci mel na kuy jëm ci barabu sëñ Daam Abdourahmane Lo ca biir armeel ya. Biñ agsee ba wet googu am ku ko xàmmee comme Mbàkke la sant, mu ne ko Mbàkke te ngaa sol dàll yi, waaye sëñ Mor May nee na faalewu ma ko.
Nee na faaliwu ma ko, nee na mu wëyi dox ba ñëw ba jege barab Sëñ Daam Abdourahmaan Lo, mu ne ko bàyyi ma, moom damay wormal maam Sëñ Daam, damay wormal maam Sëñ Daam Abdourahmaan. Daal di dugg ci biir siyaar ba noppi. Biñ jénnee mu daan ne ana kooka, ñu ne kooka de dem na ndax jotu ko faa xaar. Mu daan ne moom de dama ko bëggoon nettali lu ma soxna May nettali woon. Soxna May bi nga xamee ne jàng na alxuraan ba mokkal bindu kaamil, Sëñ Tuubaa dana ko demal ci soxna Faati Ja mu jàngal la ak taalibe. Daan na ko ëllëg yamal xiyaam lu fa waay manqué mënees na ko mottali ba mu des ak taalibe. Soxna Faati Ja moo tax néewaa na ngay toog sax dégg koy wax ci moom, waaye kooku maanaam yoonu murit doy na ci sëkk ci ak taalibe, soxna Faati Ja. Waaw, ñi ñu tudd ñeneen nag bari na lool. Waaw, ñi ñu tudd ñeneen bari na lool, waaye soxna Faati Ja maanaam taalibe moom ku am ci yoonu murit ci soxna yi rawatina ñu tudd sëñ bi moo la ko jàngal ñëpp nag. Waaw, sëñ bi nekkul moom rek la ko wax, ak keneen ak keneen ci soxna yi jigéen yi. Waaye nee na soxna May daf koo nettali ne ko dama am bis ñu jóge Daaru Salaam, nee na bi ñuy dox ba mu yàgg ñu dégg saxaar gi di korne jóge Touba. Soxna Faati Ja daan ne ma soxna May simmi see dàll, ñu daal di yegg suuf. Nee na soxna Faati Ja daal simmi ay dàllam yegg suuf, daan ne mi simmi see dàll. Soxna May nee na mi simmi samay dàll yegg suuf. Mu naan ko nañ simmi samay dàll, nañ simmi suñuy dàll ngir wormaal saxaar googee di jóge Touba di romb. Nga xam waxuma la dëkk bi, waaye saxaar ga romb Touba moom soxna Faati Ja moom lay màggal ba tax daa yegg suuf, simmi dàllam yegg suuf ba saxaar gi romb mu dooru jugaat moom soxna Faati Ja ngir wormaal saxaar gu jóge Touba, waxuma la biir dëkk ba di Touba. Te leneen ak leneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ bi daana ko jàngale ci dëkk boobu. Moo tax ñun ñi fay màggali nañ bàyyiwaat xel wormaay dëkk bi. Sëñ bi soññee na ko, soññeetu ko. Lii nag mënul ñàkk ñu soññeeti ko ak suñuy mbokki taalibe. Ñoo ngi tubb bu baax tey jéggalu ci waxtaan wi, jaxasoo geeg yëpp. Xam-xam bi néew na, wax jeet xaw naa jaxasoo, waaye lu ci dëng rek ñoo xam ne suñu jëmm yi la amoon yéene yi leeral bu baax suñu digganteeg mbokki taalibe, ndax xam ne li ñuy wax ñi ñu ko gën a xam fopp ñoo fi nekk, ñu nekk ci biir jotaay bi, waaye bëgg ñoo dimbali képp moo tax ñu teg ñu fii di ñu soññaloo. Lu ci jub ñu xam ne sëñ bi la, di jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan màggal gi ñu dëtmal, yal nañu saa borom yóbbu ak jàmm te diisal poose ba mu diis. Te it may soññewaat te nañuy lekk bay suur, di naan ba màndi, di def lu ñu mën. Diggante fi yoog màggal kat feebar fi wóorut. Waaw, dañuy lekk ba suur, di naan ba màndi, di tëdd dallu bu baax tey sant sëñ bi nag. Waaw, ku la xool boo bëggul ree sax ree ko ne ko damay sant sëñ bi. Waaw, damay sant sëñ bi, màggal gi daa ñëw, damay sant sëñ bi. Waaw, moom reetaan gi fa farata la daal ci safar gi. Waaw, nit ku nekk moom la nga nekk daa war di fës, te sëñ Muntaxa moom daanaka mbégte mi daa fës ci moom. Waaw, kon ñoo ngi tuub baax ci kàddu yi tey jéggalu. Wa aaxiru sawtina, jërëjëfeti borom Tuuba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin.
Macha Allah, sëñ Fallou Mbengue, daanaka waxtaan wi am na solo lool. Daanaka képp ku ko teewlu rek dañ ciy jëlee ay njëriñ yu bare bare bare, ndax li mu leeral lépp am solo, rawatina ak tukki bi sëñ bi ni mu wootee màggal gi ak ban màggal la wootee. Ndax li wax ci tukki bi moom bari na lool, rawatina natt yi nga xam ne daj na ko fi nga xam ne mooy Gabon. Daanaka natt yu bari bari dafa daj, te loolu yëpp dara taxul lu dul suñu jëmm ji. Kon war naa tax ñu gën a góorgóorluwaat. Fi ñu nekk nii rek ñëpp xam nañ tàng na lool, te sa Gabon googu dugal nañ ko ci néeg boo xam ne fa lañ dugaloon ki nga xam ne mooy Samori. Yàlla wax dogal bañ fa dugalee dafa faatu, waaye ñu ne comme Samori lañ fa dugal mu faatu, moom bu ñu ko fa dugalee amaana moom dina ko am dana faatu. Waaye nee na sëñ bi wax na bu ñu ko dugalee ci néeg boobu tàng gi mu tàng, li ko yëgal mooy bind gi muy bind, gaaw gi muy gaaw a fendi. Sëñ Fall wax na ko sànq ne fu mu nekk bu jaamu yàlla ba muy def rek julleek ak mën a bind mooy tax mu am jàmm. Mu ne li nga xamal néeg bi dafa tàng mooy bind gi muy bind, gaaw gi muy gaaw a fendi. Mu loolu mu wax ko ne najawtu bi xifzillaahi wa min shakwatin hida wali raadahum turran wali karraman janba axasan niyal axnaanu min kaydi man xala wa saadaka naa li xëyri lil baax di maa yomba. Ca maa yomb boobu lañ ko dugaloon ci foofu. Te fii ne nii tàng gi tàng na lool ba ku nekk yaa ngi bëgg wut lu lay mën a ëpp, te moom loolu yëgu ko. Te li sëñ Fallou wax ci safar gi moo tax mu muccoon ci li nga xam ne mooy safara. Kon dañ kaa war a gën a fonkaat, xam naka lañ mën a def.
Ndax li muy wax li koy dëggal mooy bés dafa woo ki nga xam ne mooy sëñ Mbay Jaxate, ne ko: "Mbay, xam nga lan moo ma taxoon dem ci tukki bi?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ñett yi moo tax ma dem ci tukki bi." Mu ne ko: "Bi njëkk mooy roy ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, roy ko fu mu teggee tànk ma teg fa sama tànk." Te loolu day mel ne képp ko xool da nga koy gis. Ñaareel bi mu ne ko: "Damaa bëggoon ëllëg képp ko daf may tuddoo ñaata ko sama jëf." Kon bu ñu waxee ne sëñ Touba képp ko ànd ak moom dem àjjana, tëbbul tëb loo xam ne wax ko waaye dakaa jëf. Sëñ Fallu nettal na ko. Waaye seen boobu ne ko maa waxoon ci Alxuraan ne wala taziru waaziratun wizra uxra, maanaam ëllëg wala tey bàkkaar ku ko def yaa ko yanul sa bopp, kenn du la ko yanul. Waaye mu ne ko yow ñi la war a topp ak ñi war a ànd ak yow xam naa ñan lañ, naka lañ war a toll. Te loolu nepp nettal na ko ci alastu bi rabbikum ba muy tànn fi mu doon tànn lëndëmul yàqamtuwul yu mel noonu. Mu ne xam naa ñi la war a topp, kenn ko nekk xam naa bàkkaar ga ma war a def, loolu yëpp laay dajale teg la ko, boo ko nangoo ëllëg ku ànd ak yow daal di tàbbi fi nga xam ne mooy àjjana. Te loolu nattu lañ ko teg, nattu. Te moom dafa waxoon mbégteem mooy nattu yi nga xam ne suñu boobu rek koy teg. Mu ne boo demee yaakaar naa zaadat niyal baaxi masratan tadum fii sóorati lan faali habasal karim, maanaam boo bëggee dëgg-dëgg xam natt yi ma suñu borom teg da ngay dem si sóoratu lan faal. Suñ boo demee sóoratu lan faal nga fekk suñu borom naan wa iz yamkuru bika lazina kafaru liyusbituka aw yaxtuluuka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Génnee nañ ko, dugal nañ ko ci kaso, waaye mujj mujj moom solo wallaahu xayrul maakirin. Kon ñu gën a duggaat ci sant, te suñu borom dane la in shakartum la azidannakum wala in shakartum in azabi la shadid. Suñ Sëñ Tuubaa wax lawu sukuuri bilaa kufuuri, ku santul yaa ngi weddi. Kon nañuy sant. Teggin gi ñoo la yóbbu Tuubaa, Sëñ Fallu wax na ko, maanaam war nañ yóbbu foofu teggin yar. Amaana ñun dañuy gise fii, ñu bëgg a demaat Tuubaa di gisewaat ci gise goo xam ne mënoon naa ñàkk, wala dajaloo bi, maanaam lu tax sax ngay dajaloo xamoo ko, nañ gisante rek, loolu amul solo. Dañ faa dem ngir dundal màggal gi, te dañoo war a am ay teggin ak yar ñu fa yóbbu. Ndax li mu wax Touba daf kaa aar, yaakaar naa wax na ko sànq, jund benn xas de mi mat la fawzeni wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatakin maridi. Kon lépp da kaa leeral. Touba ku fa nekk jub yaa nekk si li nga xam ne mooy àjjana, waaye képp ko xam ne nekkoo fa noo xam ne sañu bëggee ko ci pakk nga nekk. Kon nañ fa xam dëgg-dëgg ni ñuy doxee. Jamono yi nga xam ne dañ fay tere li nga xam ne mooy tux ak yu mel noonu, am na koo xam ne danoon làqatu di romb fenn ci armeere, am lu ko buux mu daanu, ba mu buuxee kenn xamatul kooku mi ngi dund wala dee na. Njàkkee yebal si sëñ Fallou, yóbbu ko sëñ Fallou. Boobu dafa naqaree gis, waaye mu ngi ñëw fekk sëñ Fallou ci ëtt bi mu toog. Sëñ Fallou Mbàkke mu ne kii de kii la diw moo ko buux, ndax dakaa gis xeetu cigarette gi ko bi ko xeeñ moo ko naqari ba mu buux ko mu faatu, waaye ba ko indiwoon fii tey day faatu. Loo fa def ak loolu nëbbatu nëbbatu, xamal ne moom daani dina dikk. Kon ñu gën cee bàyyi xel, yóbbu fa ak worma, yar ak teggin, dundal màggal gi ni nga xam ne sëñ bi noonu la ko waatee. Sëñ Fallou wax na ko. Kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, xam ne mi ngi ci ni kanam, ñu gën see def yitte bu baax. Daanaka dikk na ba noppi, murid yëpp noppi nañ, waaye nañ ci yëpp sëf si lépp loo xam ne bëgg nañ ko, ñu fas ko si bu baax a baax, ndax loo si fas yéene ko sin boom dana la ko defal, ndax màggal gi lépp la attan. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax te def ci yitte. Kàddu gaa ngi bëgg a bëri, te sëñ Fallou Meng wax na lépp, moom si ni jëwre la bu teewee rek daanaka waruñu wax, waaye ndéem ndigal la moo tax rek. Kon ñu ngi tuub bu baax a baax, di jaajëfal képp ku déglu kàddu bi, xam ne liñ ci jublu woon rek mooy ku nekk jariñu si, ndax wax li si am solo mooy waxuñu ngir dañoo bëgg a wax wala dañoo mën a wax, waaye li ñuy wax kenn ku ko dégg mën cee jariñu, donte benn kàddu la. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax, di tuubaat bu baax, di wax wa axiru daawaahum ani alhamdulillahi rabbil alamin.